Touba HD.
Sallim ala badrin jala du jël xulubi wa ala sawi lmaqaamaati ula wa izzi wa azimi qad qaama xayru lbashari wasta xiyaari summari ila sawi takaburi kalbadri wa
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yu baax yi, tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci waxtaan wi ñuy waxtaane xaswatu Badrin, mooy xare Badar, amoon 17 fan bisu ajjuma ci weeru koor. Ñuy fàttali ko saxaaba ya radiyallahu anhum ajmain, tey ñaan saa borom mu taas ñu ci seen barke. Nettali woon nañu bi ñu duggee ci xare bi ba lewaatoo boobu nga xam ne defoon nañ ko, yéefari génne ñett te sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na génne ñett, te ñett ñi muy génne nag nañu nekk seeni mbokk, seeni nawle. Waxoon nañu ñett ñi génnoon ci yéefari mooy Utba ak Shayba ak Walid. Seen ñetti tur yooyu rek boo ko xoolee ci li arab di tekki, daanaka tur wu ci nekk la muy gàng baaxut. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne ñetti mbokkam, mooy Ubayda ibnul Xaaris, mag la woon, Aliyun ibnu Abi Talibin ak mbokkam ma Hamzatu. Ñu daal di boole Ubayda mi nga xam ne ab jullit la, ñu boole ko Utba, boole Aliyun ibnu Abi Talib ak Walid, boole Hamzatu ak Shayba. Waxoon nañu ne ñoom ñaar ñoom dañoo gaaw rey seeni naataangoo ci lu gaaw, waaye Ubayda daa xaw a tëwoo ak Utba, waaye Aliyun ak Hamza ñëw jekkali ko. Bi loolu amee nag, xare bi daa daal di jaxasoo. Yéefar yi dafa mel dañoo perte seen connaissance, dañoo perte seeni raison, jekk-jekk rek daal di songu songu mu métti. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam santoon na saxaaba yi ne ñoom bu ñu song waaye nañu résister, nañu défendre. Jullit ñi daal di topp loolu, yéefar yi di songu, jullit ñi mel ne xeexuñ ñoom, di défendre rek. Ñuy song ñuy défendre, ñuy song ñuy défendre, ba nga xamee ne nag yéefar yi sonn nañu, liñ amoon ci énergie daanaka lu ci bari dem na. Yonent bi jekk-jekk rek ne jullit ñi song leen nag léegi. Jullit ñi mel ne dañuy doog a bees. Loolu programme la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonal na ci yéefar yi lool. Daanaka mooy wax dëgg tactique bi nga xam ne moo yóbbu ardo yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen soññu, di wax naan: acca xeex leen ci yoonu Yàlla, xanaa xamu leen ne lépp lu ngeen xeex ci yoonu Yàlla, benn ngeen gañe ci yëkkati baatub Yàlla, wala boog ñu rey leen ngeen tàbbi àjjana. Àjjana daal dee rek moo dox seen diggante ak moom. Moo tax ku ñuy wax Xumayr ibnu Xamaam ne ñu daa fekkoon sax mu yor tàndarma di ko lekk, ba mu déggee yonent bi wax la, mu ne: ay waay, kon day li dox sama diggante ak àjjana bariwul, dee rek. Daal di sànni tàndarma ja, daal di xuus ci biir xeex ba, di xeex xeex bu metti ba ñu mujj ko rey, mu daal di shahid. Kon ñu tàmbali nag di gañe yéefari ndànk-ndànk, ñu tàmbali di gañe yéefari ndànk-ndànk. Iblis mi nga xam ne daa bokkoon ci xare bi soppi ko jëmm ju ñuy wax Suraaxata. Bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ca xurwa ñaan Yàlla, ne ko: Yàlla, la nga ma digoon, la nga ma digoon, maa ngi koy xaar. Suñ borom daal di yónni ay malaaka, daal di yónni ay malaaka, ñu daal di wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne: shaahatil wujuh, xëpp leen suuf. Yéefarin mel ne dañoo nocc doole ji nekkoon ci ñoom. Yonent bi ci boppam daal di génn fam nekkoon, dugg ci xeex bi nag, di xeex xeex boo xam ne moo raw sax bi saxaaba yi xeex. Moo tax Seydina Aliou nee na gis naa yonent bi muy xeex xeex boo xam ne amul kenn ci ñun ku mën a xeexee noona. Iblis nag daa jekki-jekki bi mu gisee malaaka yi wàcc, daa jekki-jekki di daw. Ñu ne ko: xanaa yow waxoo woon ne sunu mbokk nga doon encouragé? Mu ne: inni ara ma la taraw, man gis naa loo xam ne da ngeen koo gisut. Daal di daw wan a ginnaaw. Daw googi mu daw te jëmm ji mu soppi ko woon nekkoon kilifa nag, loola yàqalaat yéefar yi, ñu bari xaw a découragé, tàmbali di daw. Aboo Jahlin di leen soññu naan leen: xeex leen, nañu rey saxaaba yi, nañ jàpp Muhammad yeew ko ci seen yóbbu ko Makka. Waaye waxam jooju dey daanaka amul dara lu mu jariñ.
Ndax yéefari tàmbali nañ di daw. Teguñ ci lu yàgg, moom Abu Jahli moom ci lañ ko rayee. Ñaari gone ñoo xam ne ci ansaar lañ bokkoon, Muaas ak ku ñuy wax Muawis. Muaas moo ko dóor jaasi muy terteri, waaye ginnaaw ba nag Ikrima mi nga xam doomi Abu Jahli la, moom it ñëw fayul baayam ba dagg ab tànkam. Waaye ki ci des di Muawas ñëw nag dolli ko dóor ko dóor boo xam ne Abu Jahlin daanaka deena, waaye teewul nag mi ngi noyyi di dund. Ginnaaw bi xare bi jeexee ba ñu yéefari daw, ñu jàpp leen, jàpp ca ñenn ña. Yonent bi daan waaw, ana kan moo may dugal ci yéefari ñi dee ci yéefari, mu xoolal ma Abu Jahlin ba xam luy mbiram. Ibnu Mas'ud di topp blessé yi ak yéefar yi dee ba fekk Abu Jahlin muy noyyi, mu dagg bopp ba. Jot naa wax ak moom as tuut, dagg bopp indil ko yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tudd Yàlla, tudd Yàlla, daan ne alhamdulillahi lasi sadaqa wa'da wa nasara abda wa hazama al a'saba wahda. Maa ngi sant Yàlla de, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lam ma digoon def na ko, ndax daa waxoon dina ma dimbali, nee na moon benn njëgg ma wala boog nga xare, nga gañe xare bi rek am na. Moo dimbale jaamam bii nga xam ne maay ab yonante mu yónni ma, moo ma dimbali. Waaye daal Yàlla ci kàttanam moo gañe guerre bi moom rek, ñun yóbbaale ma rek lañ ci. Gis nga tawxiid ni mu amee solo, lu mën a xew victoire bu mu ñëwee bul beew. Xeex ba noonu la demee, ay kàngam ñu bare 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 ci yéefar yi, ndeysaan, ñu bari ci ñoom rey nañu leen, seen sangu yi tedd ya. Jàppal ne yéefar yi 70, 70 personnes lañ ca rey, ci ñëpp daanaka ay kilifa lañu. Ba noppi jàpp ca 70 personnes ñoo xam ne dañ leen a jàpp ay jaam, ay prisonniers de guerre. Jullit ñi ak seen lim bu néew bi nga xam ne 313, jàppal ne daanaka 13 yi daanaka ñoom rek lañ ci rey. 300 yëpp dañuy dund wala 300 yu manqué benn, ndax rey nañ ci jullit ñi, shahid nañu 14, 6 ci al muhajirun ak 8 ci al ansar, ñoom rek lañ ci rey. Te xoole yéefari 3000 lañu woon boo xam ne bu teg tuuti, te teewut gañe lañ leen, rey ci lu bari, 70 jàpp 70 ña ca des daw. Loolu buñ demee bay leeral li ñu war a jàngat ci xare bi, des na ko ci boole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw biñ leen reyee ba noppi, mu ne jël leen seen néew yi ngeen sànni leen ca teen ya, ca bënn yu yàqu ya. Daal di tiim seen néew yi ne di woo par kenn ngeen, yow Abu Jahlin, yow diw, yow Utba, ah yéen day ñu bon ngeen, Yàlla yónni leen ab yonent ngeen di ko weddi ba lu lii dal leen. Nun de lanu Yàlla digoon am na de, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, lanu Yàlla digoon day ñun gis nañ ne dëgg la. Yéen nag ana la ngeen yaakaaroon, ana la ngeen yaakaaroon? Ba Seydina Omar na ko yonent bi, yow ay néew ngay waxal, néew mënta dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne koy ah, ni nga may déggee de ñoom lañ may déggee, xanaa kay dañoo mënta tontu rek, dañoo mënta tontu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bi xare bi jeexee, ñu gañe ngañaay lu rafet li ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala. Toogaat na foofee ca Badar daanaka 3 fan, toogaat na fa 3 fan. Yàlla dimbali leen, wala xad nazarakumullahu bi badrin wa antum adilla, Yàlla dimbali ne leen ci Badar, te booba fekk ne lim bu néew a néew ngeen. Yéefari ñoom dañoo daal daw, ba ñuy daw nag anduñu, kenn ku nekk yaa xam fa nga jaar, xam mag muy daw moom mooy xam fa muy jaar. Am nañ kersa lool ndax seen mbooloo mu bari mi ak jullit ñi nga xam ne barki démb rek ay ñenn ñi ay seeni jaam lañu woon, ñu dem ñu dóor leen ci xare ba gañe leen, rey seeni kàngam, loola doy na waar. Naafiq yi nekk Madinatul Munawwara ak yahuud yi nga xam ne dañoo noonoo jullit ñi nag, ñi nga tàmbali woon naan xam nga ne moos 313 ak yéefar yee nañ toll waa Quraysin nekk 1000, ku ne xam ne duñ doy. Ba mu yàgg sax bi xare bi tàmbalee ba tàng, ñi ruusal ay information naan xare bi sax yonent ba des na ci. Jullit ñi desoon Madina am lu leen metti lool ndax xamuñu xare bi nu muy demee te tiit nañu, te it xamuñu woon ne dañuy xeexi nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bañ loolu indi ay jafe-jafe daa yónni Abdullahi ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Xaarisata mi nga xam ne bokkoon na ci ñi jegoon yonent bi lool sallallahu alayhi wasallam, nekkoon ab jaamam, ne ko dem leen Madina ngeen leeral la xew. Ñu dem nag daa di leeral la xew, wax ngañaay lu rafet li leen Yàlla defal, wax ne yonent bi dara jutu ko, saxaaba yi ñi ngi ñëw. Waaye loolu nag daa dajanteeg Ruqayatu mi nga xam ne moo nekkoon soxna sax Usmaan ibnu Affan, doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daanaka daa fekk ñu koy doog a denc rek. Xam nga ne Usmaan fekkeewul xaswatu Badrin ndax daa nekkoon di toppatoo soxnaam soosé di Ruqayatu. Yàlla dogal na bi xare bi jeexee daanaka yëggut ci la soxna si wàccee. Moo tax da nga gis ne Sëñ Tuubaa buy lim ñi fekkoon Badar da cay boole Usmaan. Boo demee ca jës bu Lu tax mu boole ci Usmaan? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy séddale lañ màng mañ jële ci xare ba, daa jox Usmaan, ne Usmaan mii kat daa teewul ci jëmmam waaye teewoon na ci xolam. Comme yonent bi limaale na ko rek, moo tax Sëñ Tuubaa dana ko da koy limaale. Même boo demee ci miimiya sax, sëñ bi dana ko leeralaat ne Usmaan teewoon na waaye ci xolam la teewe woon. Moo tax ñu boole ko ca séddale. Kon yonent bi da koo jàppee ku teewe Badar, moo tax dañ ko ciy boole. Ñi ñu jàppoon ci yéefar yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñaar ñoo xam ne daa digle ne nañ leen rey, ndax ñoom seenu noonoo daa bonoon lool te ay woroomi pexe yu bon lañ woon. Nu ne lore nañ ko yonent bi ak jullit ñi. Yonent bi ne ñoom nañ leen rey, mooy Nadr ibnu Xaaris ak Uqbata ibnu Abi Muayt, ñu daal di leen rey. Ña desoon nag mu daal di diisoo ak saxaaba yi, maanaam nan lañ leen di def yéefar yi ñu jàpp 70 personnes ya, boo ci génnee ñaar ñi. Seydina Aboubacar ne ñii de wax dëgg Yàlla ay yéefar lañ dëgg la sax, waaye rek suñuy mbokk lañu. Damaa jàpp ne dañ leen war a laaj alal ñu fay alal ñu bàyyi leen, ndax suñuy mbokk lañu te it Yàlla mën naa dogal ëllëg ñu tuub. Yonent bi laaj Seydina Omar, Seydina Omar ne man day wax dëgg xalaat boobu Seydina Aboubacar am day wuute naag moom lool. Man damaa jàpp ne ñii kenn wërta maslaa ak ñoom, ñii ñooy ñi gën a bon ci yéefar yi, ñooy ponkal ñi. Bu fekkoon dañoo jàpp gone yi ndawee sax xëy na baax na, waaye ponkal yi ñoo yor guerre bi. Boo leen bàyyee dañuy dem nasaat meneen pexe mu gën a rëy, nañ leen rey. Tey sax buñ leen rey dañuy xool seen mbokk yi ci jullit ñi, ku nekk ñu jox la sa mbokk ne la nga rey ko. Man nañ ma jox saa mbokk, mboolem ñi nga xam ne maa ngi ñoo bokk deret, nañ ma leen jox ma reyal leen saa bopp. Ñu jox Aboubacar noonu, ñu jox Alioune, kenn ku ci nekk ci jullit ñu defal la noonu. Su ko defee yéefare danañ xam ne ñun diine ji ñu nekk du diine caaxaan, daf ñoo jaral lépp. Képp koo xam da ngaa bañ Yàlla, séquñu ak yow mawadda, naan dañuy kóllërante ak yow. Amuñ benn cofeel ci ab yéefar. Laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaada Allaha wa rasula. Alxuraan neen doo fekk mukk koo xam ne dara ci ngëm Yàlla ma ngi ca xolam, muy fekk noonu bi Yàlla muy jéem a xaritoog moom wala muy am ci moom benn kóllëre. Waaye yonent bi salaa salaam yërmande ji yaatu ji daa mel ne daal li Aboubacar wax moo ko xaw a moom la gën a jubu. Mu daal leen di laaj, kenn ku ci nekk mu daal leen laaj ay diya ñu daal di fay, wala boog mu laaj leen àllamaan ñu fay ñu bàyyi leen. Am na ku ñuy wax Amru ibnul Aas mi nga xam ne moo nekkoon borom këru Ruqayyatu mi doomi yonent bi salaa salaam, wala bokk borom këru Zeynabu, moom ci ñiñ jàppoon la bokk. Gis nga yonent bi salaa salaam ku ko gën jikko amut. Gis nga xeex bi li muy metti ak yéefar li ñu sonale yonent bi, teewul ab yéefar moo takk doomi yonent bi salaa salaam muy Zeynabu. Ndax booba l'islam tereegutoon yéefar di mën a denc ab jullit, ndax booba dañoo jaxasoo woon, kii takk ki, kii takk ki, l'islam doog a ñëw. Nga ne l'islam bi mu ñëw daa fekk am na jullit ñoo xam ne tuub nañu te seeni jëkkër tuubaguñu. Moo tax Zeynabu moomu yónnee ab caq na may damaa bëgg a jot sama borom kër. Yonent bi nag yaramam daw, ndax caq boobi Sayyidatuna Xadija moo ko moomoon. Yonent bi ne saxaaba yi bu ngeen ma ko mayee day wax dëgg ma libéré jëkkëram ji rek te delloo ko caqam bii, ndax caq bi da ko ndonoom la lu foor. Saxaaba yi ne ko laa muskila, loolu amul benn jafe-jafe, mu def ko noonu. Waaye mu ne Amr ibn al-As ne ko boo demee faaw da ngay bàyyi Zeynabu, ndax da koo téewoon ne ko doo gàddaay. Gis nga yonent bi ni maandoo, yor na doomam, doom ji bëgg a gàddaay ànd ci jullit ñi, ab yéefar mooy borom këram, yéefar bi tere ko, yonent bi ànd ak moom ca loola, forcé wut, da ko bàyyi rek. Waaye mu ne ko nag naa la bàyyi, doo fay dara, waaye boo demee faaw da nga koy bàyyi mu ñëw. Bañ demee moom it mu daal di def noonu. Ñi nga xam ne ay yéefar lañu woon, ñoo xam ne dañoo mënoon a jàng mën a bind, xam nga arab yi jàng ak bind loo leen xaw na tële lool, ñu bare bari mënuñu ko ci woon. Mu wax leen ne yéen da ngeen dañ leen jox 10 jullit ñoo xam ne ay gone lañu, ngeen jàng leen bind bañ mën a bind mën a liir ba man di jàng alxuraan. Su ko defee loolu mooy nekk seenu jot. Waaye loolu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, alxuraan ne maa kaana lin nabii an yakuna lahu asra xata yusqina fi l ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun hakim. Yàlla daa mel daa yedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah yonent bi jaaduwul ci moom mu nekk naan day wut ay prisonnier te fekk moos dumaaguñ yéefar yi ba l'islam tasaaroo ba yaatu. Comme daal xeex bi day doog a tàmbali, ñuy doog a jàpp ay prisonnier, moom daal li Omar waxoon rek mooy yoon wax, dañ leen jàpp rey leen, buñ demee ba l'islam am doole nag ñu doog a tàmbali di politique ak a négocier. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wàccee, yonent bi da doon jooy mook Aboubacar, ndax ñoom ñoo ko xalaatoon. Sayyidna Omar daa xëy rek ñëw gis leen ñuy jooy, man ah yonent bi ak xaritam bu tedd bi Aboubacar di jooy, te ngeen maa wax li ngeen di jooy, su ma mënee jooy ma jooy, su ma mënta jooy ma jooy jooylu. Ñu ne ko wallaahi aaya bi xaw naa wàcce mbugal sunu kaw, la nga waxoon mooy dëgg. Yéefaree daal alxuraan nee na warutoon jërutoon ñuy masla ak di leen laaj dara, dañ leen waroon a faagaagal. Kon xaswatu Badrin mbokk yi te di nii la demee. Bokk na ci li nga xam ne war nañ koo jànge ci xare bi mooy ndekete mbooloo mu bari Ak mbooloo mu néew du dara de, ak dogu rek ak pas-pas mooy mbir ma. 313 bu ñu mënee gañe 1000 bu teg, te sax 14 dong lañ rey ca ñoom, loolu dogu moo koy wane. Bokk na ci liñ ci mën a jàngale mooy jëfe ndigal de. Saxaaba yi ndigal rek lañ jëfe de, ndigal lañ jëfe. Bokk na ci liñ ci mën a jàngale mooy dëggu, ndax bañ demee ba ca biir ñu yëg na dañuy xeex, bu fekkoon ne dëgguñu, amuñ ngëm gu dëggu, kooka day wax dëgg dañuy wàññi ko. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy ñaan Yàlla. Ab jullit bu nekkee ci jafe-jafe day ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu defaree armam ba noppi daa nekk di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla lang ñu digoon. Nga xam ne kon jàpp na ne li muy am am ay jàmbaar doyut, faaw rek daa war a dellu wakiilu ci boroomam, dellu ñaan ko. Te gis nga ne xare bi bokk na ci li leen dimbali malaaka yooyu wàcc. Saxaaba yi nee nañ dañ daa jekk gis loxo bu dagg wala bopp wadd te ñoom duñ ko rey. Ginnaaw bi ñu xam ne bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee, ñoo xam ne kon malaaka yi am na ñu ci jot a gis sax, jot a gis malaaka yi ndeysaan. Kee nga xam ne nag moo doon muy Ubayda mi nga xam ne moo doon moo nekkoon jullit bi doon léwatoo ak Utba, nga ne dañ koo blessé, teewut ndeysaan bañ ca tegee 4 fan wala lu ko nuru, defe naa ab tànkam moo daggoon gannaaw ba ca la mujj nag, ca la mujj des. Saxaaba yi ñu bari ay ngëneel lañu, foofu lañ koy tëjee. Saxaaba yi nga xam ne ñoo fekkoon xaswatu Badrin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def ku leen tudd bëgg a teg ci ñoom lu ñaaw rek mu yemale la, ne la xanaa xamoo ne saxaaba yi fekkoon Badar, yéen ñi ko fekkewut bu ngeen jëfoon adduna ak li ci biiram du ngeen leen mën a dab mukk, du ngeen leen mën a dab. Seydina Omar am na benn saxaaba bu masa am lu mu def rek, Seydina Omar bëgg a dal ci kawam ne yonent bi kii est-ce que duñ ko rey, naafiq la. Mu ne ko tuub ko, bàyyi li ngay wax, kii fekk woon na Badar. Te ñi nga xam ne dañoo fekk woon Badar, saxaaba yi, Yàlla da leen a yër ni leen yéen def leen lu leen neex, mbaa Yàlla naa leen kenn mënta tax ngeen texee di wala ma wàcce sama mer ci yéen mukk, gërëm naa leen ba fàww. Te loolu boo jàngee wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaari wallazina tabacuuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri tahtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al fawzu al azim, da nga xam ne loolu lu wér la. Xaalid ibnu Walid mas naa mel na ku jàppante ak Abdurahman ibnu Awf ba am baat bu ñagas bu mu yëkkati teg ko ci deram, waaye yonent bi da koo yemale ne ko kii daa fekke woon Badar, yéen ñi mujj ñëw jàmbaar ngeen, li ngeen def bari na lool, waaye nag mënu leen a fexe ba yem ak ñii nga xam ne ñoom Yàlla da leen a def li ñuy tuddee mbaa Yàlla. Sëñ Tuubaa tagg na leen tagg yu rëy, mooy jàng wax dëgg Yàlla xaside ba ci miimiya googu ñu doon wax, da ngay gis mu di leen tagg: qaadat li badrin sawil xusna saadatuhum wa kulluhum waasiqun billahi munjasima qad saara'a saabu xubban linnabii maan li xubbi xaaliqihim xubban nafatuhuma wa fihim alxulafa siddiqu ma umarin usmaanuhum ma aliyin buxyatul ulama. Bi mu ñëwee ba ci Ousmane moomu leeral na ne Ousmane kat dafa teewoon, waaye bu ma nee daa teewoon nag ci ab xolam la teewe woon, waaye te dëgg-dëgg nag Seydina Ousmane radiyallahu anhu fekkee wutoon jëmmi xare ba. Moo tax am na fu mu waxee ne Ousmane daal dañuy fàtte bay di woon nu mu ko waxee, waaye daal nee na Ousmane dëgg-dëgg teewutoon ci xare ba, waaye ci ndigal la nekkoon, te it Yàlla jox na ko tuyaaba joo xam ne mel na ne ku fekk xare ba. Waaw, dafa wax ne is qalbu Usmaana fihim kal gusaati maan amma thalathatu fal idhaaru man bahama.
Touba HD.
Nee na ñett ñee, Aboubacar, Omar ak Ali, ñoom seenu teew ca xare ba amul werante, waaye Ousmane nag moom xolam moo fa teewoon, mel ne ma nga bokk ca xare ba radiyallahu anhum. Bokk na ca la leen Sëñ Tuubaa tagge: lawla saadatu Ashaabi nabiyi maan laman taxaw badrahum wal kullu qad jasima. Nee na Yàlla moo namoon saxaaba yi làq cër bu rëy, kenn du leen mën a dawati, moo tax mu jox leen xare Badar ñu xeex ko, ñu rawe ci ñëpp. Waaye yéefar yaat Yàlla moo leen naroon toroxal, lawla shaqawatuhum turran lama xasadu badran walakinnahum umyun xawa bakama. Yàlla moo namoon toroxal yéefar yi, mu womat leen ba Badar, boole leen saxaaba yi, saxaaba yi rey leen, ñu texee di ba faw. Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi rey nañ yéefar yi ay junni junni, bàyyi la ñu nekk ay médd, alfun wa alfun wa alfun baadaroo jeefan fi dalika al waqti mimman sha'nuhu azuma. Nee na ay junni junni ci yéefar yi, wax dëgg Yàlla, saxaaba yi xeex nañu ak ñoom muy Badar ak yeneen xare yi, ay junni rey nañ leen, bàyyi leen ñu nekk am médd moo xam ne médd mu torox lañu. Waaye bokk na li leen Sëñ Tuubaa tagge, mu ne malaaka yi dañ leen a dimbale, jundun bi xaylin wa armaahin malaikatun fi yawmi badrin nafat summan xawa bokoma. Ay soldaar yoo xam ne dañoo war ci ay fas, yor seeni ngànnaay di ay malaaka, ñëw nañ dimbale saxaaba yi dàq yéefar yi nga xam ne dañoo meloon ne dañoo të. Wa amalul biida wal armaaha baynahumu xatta al gubaaru ila naxwi sama xatama. Ñu daal di bocc seen jaasi ya, yor seen xëy jàkkaarloo ak yéefar ya ba pënd ba jóg, ñu daal di gañe yéefar ya gañe goo xam ne amul benn werante. Fa qaada dul arsi jundan laa yunaasiuhum jaysun li bukmin xawam an ayihi samama, nga xam ne boo koy topp dëgg day bari lool. Yàlla na Yàlla fayal ñu saxaaba yi. Mbokk yi, lii lañ bëggoon a tënk ci xaswatu Badrin. Bari na lu ñu waroon a indi, waaye dañoo bëggoon tënk rek ngir ñu fàttaliku, ñu xam ne saxaaba yi duñ moroom. Saxaaba yi nooy sunuy maam, ñooñu xàllal diina ji, war nañ leen a warmaal, war nañoo gëstu seeni mbir te xam ne lépp ñoom la ci coobare suñu borom. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Wa an yaquuda linnabi fi abadin bi nuqbi salaamay almuqarribi ila irti'an wal maqtami. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Touba HD.